Ngay xool nii.
Xaaral rek, may xool ñaari téléphone yi. Am nga sens. Jënd nga bu bees, danga may jëndal beneen.
Lan ngay xool? Lan nga bëgg?
20.
Laalal 11 ba si kanam rek.
Man maay wax waxi 20.
Non, da ngay laal 11 ba si kanam.
Ko xaw a rey moroomam.
Non, yow.
30-0 ci match lu mëstam.
Loolu bëri na di, da nga wàññi bii.
Ah waa bébé, am na lu ma la bëggoon a wax.
Bii da nga bëgg.
Dafa am sama benn voisine bu dëkk fii nii. Mais keroog bu ma ko rombee woon may dem marché, daf maa gisoon mu ne man dama ko neex.
Waaw.
Te moom fu mu dëkk daa wéet, léegi day bëgg ñëw ci kër gi muy fréquenter fii.
Ah bon?
Waaw.
Lent naa la ko wax. Sois sage. Te nga moytu bu baax. Dëkk bi léegi dafa changé. Nit ñi yamatuñu.
Bàyyil ni nga mel.
Non, déglu li ma lay wax. Nit ñi wuy ma, nit ñi yamatuñu.
Kii daf maa nuru ku baax de.
Te yow da nga jël ñëpp def leen ni sa bopp.
Parce que Yàlla kii nuroo na ma ku baax na bébé, yow tamit nag.
Sa naïveté bi ngay bàyyi te ngay xippi sa bët di xool.
Xamoo def nag.
Non, wax ma la nga dof. Ah, ay su ma la waxee lii nga wax ma lee.
Barki Yàlla kii nuroo na ku baax.
Waaw, baax na, baax na. Xam nga man yow lépp loo bëgg rek neex na ma.
Bàyyil xel mu ñaaw, bàyyil xel mu ñaaw. D'ailleurs moo ngi fi sax, xaaral ma woo ko ma présenté la ko.
Ah bon?
Dégg nga.
Ok.
Ñu ko jàppee comme suñu bopp rek, àdduna mu solo.
Waaw, baax na, baax na.
Ñu nit ku bàyyi këram ñëw di ñëw sa kër, kooku amoo fayam.
Yaa wax de. Lépp loo wax rek man d'accord.
Xaaral ma présenté la ko.
Ah bon?
Waaw, ñu ngi ci salon bi.
D'accord.
Tabara! Tabara!
Eh, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ça va?
Présenté la mon mari, monsieur Fall, c'est Tabara.
Tabara, ça va?
Ça va bien.
Mooy sama voisine bi dëkk fii.
Ba yaa ngi si jàmm baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ah, sama bébé daf may wax say wax rek.
Maa ngi nii. Macha Allah, ni ngeen toogee nii dafa nice.
Ah, dégg nga loolu.
Ah, tarkaar la.
Bëgg nga loolu?
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Bëgg naa lu mel nii daal.
Tabara ngi nii nag.
Tabara.
Ah, sama voisine bu baax a baax a baax, bëgg ma, ah, jàppee ma. Kii nag mooy sama xarit, mooy sama lépp.
Ok.
Mais yow yaay sama deuxième xarit actuellement nii.
Dégg lii.
Am nga xarit bu baax nag. Yow moo xam naa dinañ gën a waxtaanaat incha allah.
Amul benn problème. Mais kontaan naa ci lii nag.
Dina la neex daal.
Merci beaucoup.
Bëgg naa loolu.
Ah ne macha Allah.
Wuy ma, yaa ngi attaaya. Na attaaya bi gaaw nag.
Bu la dara metti, bu la dara metti.
Merci beaucoup.
Laf cat.
Daa mën attaaya de.
Oui, elle a l'air gentille. Tabara.
Eh, Elimane, wàcc nga?
Waaye maa ngi door a wàcc nii.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah. Mais noonu na fi?
Nafi de génn na depuis 10 heures nag.
Dama génn mu génn.
Mayo ba nga ne mes la ne mes moom it.
Léegi kan mooy togg añ bi?
Kuy toog ku dul man? Ah, man damay toog, xam nga ne. Nafi de bi nga ne meng la ne mes.
Ok.
Naa ni muy sëyee de neex na.
Ok, c'est bon. Baa ma jàll ci biir.
Ah, mu ngi noonu, neexut a dégg. Mes rek. Jéeg boo xam ne res dem. Ah, man.
Waa Taba ñaaña.
Man damaa jommi. Moo jànk lu capp cappal nii. Sa bu la bu baax.
Waa gis nga. Fi daal bintu xàddamam fi génnee taalibi Sëriñ Babacar Sy bi borom Diva Création. Ñoo bëgg a bégal tey monsieur moom mari ndax mu dal tuuti. Tabara dama sonn ci xuloo bee xeex. Waaye li man li muy wax lan la?
Li nga sañse nii. Ay waay, boo ko sañse woon ci ku ko jar. Ilimaan tey toj na kër gi. Daa wax a wax a wax ba xalab.
Ilimaan lu muy wax?
Moo ma jaaxal. Mer xam naa nag bi nga génnee noonu, génn bu ndaw boobu. Ilimaan ñëw, lu mu waxul da koo fàtte tey ci kër gi.
Man damaa def 30 minutes dem jënd ji samay ginaar pour ñëw toggal ko reer.
Muy yow defoo fa sax. Def toj na fi demee na gaynde boo gis yàpp. Di wax rek ak fëgg yëkkati dënn lu ne wax na ko.
Ande Ilimaan dama yaakaar dañ kaa yàq nag Tabara.
Doy na waar de jànk loolu de moom ah
Ilimaan lii il faut mu jóg ci, dañ koy yàq, lii du jikkoom.
ah
Est-ce que du ay mbokkam? Ah, astafurlaa, dama xamul lan laa war a wax.
ah ah moo ma jaaxal. Ilimaan de fi mu ne jànk mer na mer boo xamante ne boo nekkoo ili danaa la gaañ.
Tax ma romb ko ci salle bi di ko nuyu, wuyu ma sax.
Waaw, moo du la wuyu, moo tax ma ko taral calme-toi, noppil, maa ko taral ba mu dal. Waaye ilimaan tey jii ay Baax na kon.
Yàlla baax na. Mais xanaa ma gisee ak sama bula tey dana xaw a dal tuuti sourire.
Suba da ngay Dafa am gis.
Man maa nam ay reetaanam. Léegi dimbali ma rek, xoolal léegi yow dama jëndal ma mburu. Ma préparé reer.
Ay Ilimaan tey mer na de, tey jii toj na fi.
Garaawul, bu ma gisee ak sama bula rek dootul wax.
Gëm naa ko de, waaye tey. Jàng mu test bi def luy nii, waxal ma dégg. Ah, tere.
Tabara, jaaxle naa nag ndax man Ilimaan, man Ilimaan waxam rek ci.
Ni ma ko bañee, li muy bari wax, day wax rek.
Ilimaan man xaw ma lu ko tal léegi.
Ak ni nga jongo maa nii, boo amut ak ñoom doom soxlawuñ la ci sëy. Nii lañ mel, nii lañ mel.
Est-ce que nekkul loolu tamit? Man damaa xam ni man defuma ko dara.
Ah.
Waaye léegi man lan laa koy wax? Te man laaj na ma da nga changé, ma ne ko si ñi may sentir sama yaram daa mel ni grossesse la. Léegi lan laa koy wax? Lan xaw ma ko sax.
Ah, xanaa nga muñ.
Xanaa ma bañ kaa wax dara de.
Ah, bu ko wax dara, bàyyi noonu mu sedd.
Lan laay def?
Ah, denc ko ci tuwaali rek.
Fii?
Waaw, wala nga jox ma ko ma teel ko indi.
Maa nga sànni ko boo génnee, ndax moo ko dencee fii mën na ko gis.
Yëpp loolu dara am lu metti, yow dinaa ko denc. Ngeelum la wax.
Man daf ma ne dafa ëmb.
Ëmb. Maa indi test bi, test de grossesse, jox ko mu def, mu nekk un point trait.
Yow.
Ay ilaha illa.
La ngay wax ni man je réponds quoi.
Mooy yow ëmbut, ëmb.
Non.
Eh, ay man maa waaroo sekk.
Kon Nafi man la bëgg a teg dil.
Teguloo dil nànk sax nag.
Nafi dina xam ne man du ma moroomam te fii la may fekk.
Lan la wax mam mama?
Mais dafa ma ne que ay boppam day métti ak ay xaw ma biir yu affaire de yooyu noonu.
Ma xamale leen nag, yaram buy diis, bopp buy metti, loolu yàgg na ci jigéen, mais ëmbul, ëmbul.
Non, non.
Dërëm jotu ko. Ay man maa waaru. Ma xamale leen nag, bu ko yëgee maa la wax yi ma lay wax yëpp du baax ci man de.
Non, t'inquiète pas.
Yow dangaa dalu looy sa problème, moo tax lu ma dégg rek du ma la ko bëgg di wax. En vrai.
Amul problème.
Ay waay, kii ay ëmb waay.
Eh Tabara, Tabara, eh Tabara, fan yi yëpp yow laay seet.
Maa ngi.
Tabara, yow kër gi ngay fréquenté fan yi, lan nga fay def?
Loolu jar na tekki ay verre. Yow nag xamoo sa bopp. Gàlle bi may fréquenté nga may laaj lan laa fay def.
Tabara, xam naa la te xam nga ma. Gis nga yow, fépp foo dem mission moo la fa baax.
Dafa leer.
Gis nga loo bandi benn nag, bandi naa ko fukk teg, te xam nga woo bu baax. Gis nga ñaar ñooñu seen sëy mënoo koo tas. Dama bëgg foofu nga teggi fa sa tànk nga, sinon man naa la kalaate.
Koy kalaate man?
Yow.
Yow de bis ba ma kalaatee say daali démb ak say daali tey ak say daali masaaya, yow xamoo sa bopp de. Man ngay kalaate? Yow ku la ëpp su la sax mënumaa kalaate, waxuma ak yow xale bii. Gis nga fi ngay fréquenté, rukk bi ngay fréquenté noonu noonu ak ma koo xam. Bis ba ma kalaatee dootoo ko defati. Dootoo ko defati.
Tabara, maa la gën a bandi 100 000 yoon.
Loo bandi Benn bandi naa ko 10.
Ba booba. Ba booba.
Ba booba.
Dafa am sama benn voisine bu dëkk fii nii. Mais keroog bu ma ko rombee woon may dem marché, daf maa gisoon mu ne man dama koo neex.
Aleykum salaam.
Ça va?
Présente le mon mari, monsieur Fall, c'est Tabara.
Tabara, ça va?
Ça va bien.
Mooy sama voisine bi.
Ba yaa ngi si jàmm ba?
Maa ngi si jàmm baax.
Waaw, sama bébé daf may wax say wax rek.
Maa ngi nii. Ça va?
Ça va, alhamdulilah. Mais non, Nafi?
Nafi de génn na.
Depuis 10 heures nag.
Dama génn mu génn.
Mayo ba nga ne mes la ne mes moom it.
Léegi kan mooy togg añ bi?
Kuy togg ku dul man. Ah, man damay togg, xam nga ne. Jàng mu test bi def. Luy nii waxal ma dégg. Ah, tere.
Tabara jaaxle naa nag.
Ni ma ko bañee li muy bari wax. Ëmb. Maa indi test bi, test de grossesse. Jox ko mu def. Mu nekk un point trait.
Yow.
La ilaha illa.
La ngay wax ni man sa rêve
Mooy yow ëmbut.
Tabara, yow kër gi ngay fréquenté fan yi lan nga fay def?
Loolu jar na tekki ay verre. Yow nag xamoo sa bopp. Gàlle bi may fréquenté nga may laaj lan laa fay def.
Tabara, xam naa la te xam nga ma. Gis nga yow fépp foo dem mission moo la fa baax.
Dafa leer. Yow de bis ba ma kalaatee say daali démb ak say daali tay ak say daali masaaya, yow xamoo sa bopp de. Man ngay kalaate. Yow ku la ëpp sur la sax mënumaa kalaate. Waxuma ak yow xale bii. Bis ba ma kalaatee dootoo ko defati.
Elimane, li nga wax yëpp dégg naa ko. Dama sama xel mënul nangu loolu noonu. Bul fàtte ne Nafi suñu jabar la, ñun ñoo ko demoon takki. Mu nekk jigéen bu baax, bëgg sëy, respecté nit ñi, respecté doomu aadama yi. Donc yow dans le fond lan moo war nekk sa problème ak moom?
Gis nga ki nga takkoon ak ki fi nekk du benn.
Ci na.
Nafi elle a complètement changé.
Changement bu demee noonu.
Njortu ni génn na ci biti ñu ne ko da nga jongama ay da nga taaru. Mu bëgg a yéeg sama diggu bopp bi, loolu dama ko dul nangu. Kër gi sama kër la. Man maay kilifaam, lu ma ndaw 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 jomb ma. Lu ma neex moo fi am. Jigéen lu mu taaru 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 mënul jëriñoo boppam. Lu mu yàgg yàgg ci loxoy góor lay mujj.
D'accord, mais booy da nga war a dal dalal mu gën ngay réppi réppi nii.
Nan laay dalee? Wax ma yow nan laay dalee? Te gis nga fi mu teg tànkam ni su ko teggiwul, je vais la foutre dehors.
Foutre dehors?
Ci biti.
Non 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 booy, dégguma dëgg de. Nafi doo génnee gàlle bi.
Kër gi sama kër la. Lu ma neex moo fi am.
D'accord naa loolu. Gàlle bi sa gàlle la, mais tam sama kër la. Ni ñu fi amee cër laa fi amee cër. Te dinaa jël sama responsabilité waxtaan ak moom. May ma loolu. Am loo xam ne kenn du ko lijjantee nii, bul parax parax wala di bëri bëri.
Waaye yónniwu ma la, yabalu ma la.
Elimane, man maa la ñaan loolu, may ma ko. Dinaa jël samay responsabilité wax ak Nafi. Khalil.
Grand.
Waaw mais yegg si.
Non non grand, baax na.
Naka mu?
Fii baax na, ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Ouais, ça va.
Ba xaaroo mu lu yàgg rek.
Non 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 même.
Ah ok, d'accord.
En fait maa la soxla woon benn affaire bu urgent.
D'accord, vas-y.
Sa copain boobu noonu yaa ngi fréquenté gàlle mooy ki nga àndal.
Elimane.
Exactement.
Waa si dem si nawet bi rek ñoo nekkoon.
Ok. Fan yi gàlle xawloo am ay problème détail moom ak jabaram ak yooyu.
Waa si gàlle bi xaw na yëngu waaw.
C'est normal.
Ah ouais?
Waaye parce que dafa am ku fa jox koo xam ne fu mu jox dafa doom.
Looy wax ni?
Am na benn femme bu fay fréquenté bu tudd Tabara.
Tabara, bon je la connais pas nag, maa ngi ko fay dégg nii nii mais miinu ma ko moom.
Gis nga grand. Femme boobu je la connais très bien.
Ah ouais?
Elle est hyper dangereuse. Kër gu mu dugg mission moo ko fa yóbbu. Tasaare kër la nekk, moxoñe ko daf ko dóom. Te yow da ngay sama grand, nekk grand bu cool, ma nekk seen boy ci koñ bi nga am noo ma téye mu nice trop.
D'accord.
Am na loo xam ne moo ko seetaanee mu jëm ci yéen war leen a gaañ, dama koy baare. Gis nga loolu ba jugul femme bi dana tas kër googu noonu.
D'accord frère, yow je comprends. Xam naa lu nice moo la tax a jóg, mais dinaa ko gérer, yow bu jaaxle.
Gérer loolu grand.
On est ensemble.
Ok, merci.
Jaajëf.
Elimane, Elimane, li may dem sama kër yaay man kaa soxla.
Gis nga kër gi boo ko génnee nga continuer nga dem sa kër yaay.
Su ma génnee kër gi dem sama kër yaay ma continuer toog fa, jarul may duggaat sa kër. Yow Elimane, lan mooy sa problème?
Yow lan la?
Dama soxla sama yaay, yow laa war a wax lan la Elimane. Yow lan la? Yow depuis ñaata jour nga mel ne dama la reyal sa taaw.
Kër gi nga génn ko laa la wax. Fii doo fi duggati.
Yow lan mooy sa problème? Yow Elimane, lan mooy sa problème? Eh, à la fin merde.
Yow man ngay waxal naan merde.
Yow lay waxal Elimane.
Soo ma waxatee merde, je te casse la gueule laa la wax.
Casse la gueule. Eh, da ngay rêvé. Yow da nga bëri wax léegi de, yow nga soof. Lan la? Lan nga bëgg?
Gis nga leen laa la wax, nga génn kër gi nga topp sa kër yaay.
Eh, fa nga ma fekkoon takk ma. Fekk ma ma mel ni ma war a mel. Lan mooy sa problème? Segam yow mii góor yaa mën a am fulla bu guddi jotee nga banque wala ma ginnaaw. Mel ni xamul su ma la tegalee ndékki doo ndékki, su ma la tegalee añ doo añ. Eh, fekk ma sama kër yaay. Naka nga torop ta bari wax soof.
Yàlla fële.
Yow Elimane, fan yii yëpp damaa seetlu da ngay bàyyi sa jabar néegam ñëw di tëdd ci néegu jànq bi. Pour lan la? Gis nga nag dinaa la wax dëgg, ndax taaw mooy ndey te man sa mag laa. Yow lan la?
Gis nga Nafi dafa ne day génn. Man ko bul génn, mu ne day dem kër yaayam. Génn na nag, gis nga kër gi du fi dugg. Li ma wax moo fi am, kër gi sama kër la. Lu ma neex moo fi am.
Eh, Nafi bu amee lu ko naqari day dem waxi ji ko ak ndayam. Amul keneen ku mu koy waxal ku dul lu ëpp ndayam. Amul ko ëpp ndayam. Damaa bëgg nga régler laa la wax. Xam nga lan la yow Elimane? Yow yaa war a régler. Yow baaxoo. Xam nga lu tax? Nafi munoo am ku ko gën. Munoo am ku gën Nafi, te bu génnee am na yow yaay génn ca biti.
Rus naa la trop, sama mag nga nag.
Amul mag, amul dara. Li ngay bon mayal nit ñi jàmm. Yow bon nga torop. Sim.
Génnal.
Waaw, mais Elimane.
Waaw.
Yow ban moment exactement nga remarqué changement wu Nafi ak problème yeeg yooyu?
Cisco daal. Nafi depuis bi mu commencé am ay fréquentation yu bees ba tey mënuma la wax kii mooy Nafi.
Fréquentation?
Waaw.
Mais Nafi du génn, Nafi amul xarit.
Si si, am na benn xarit.
Ah bon?
Xarit bu baax sax.
Noo xamee ne xarit boobu dafa baax yow?
Booy, xaritam bi lépp loo xamante ne nii Nafi mu ngi siy dugg, lépp moom koy tegal.
Looy wax ni te loolu doy na la yow?
Ah, bien sûr.
Mais yow imagine avant kooku di ñëw ci kër gi, yaa ngi nekkoon sa jàmm ak sa salaam ak Nafi. Kooku depuis mu commencé ñëw di seet si Nafi, amatoo jàmm, amatoo salaam ak moom. Léegi xam na la ñuy def, da ngay bàyyi ba mu ñëw ci kër gi, nga jël sa enregistreur teg ko, play ko, génn gàlle bi say 30 minutes après yow tu reviens nga xool lépp loo war a xam ci biir kër gi, di nga ko xam ndax ku baax la wala du ku baax.
Ok, va.
Man daal Tabara lu dul jaaxle actuellement ni man tooguma ci. Man Elimane laa mënatu la comprendre benn yoon. Elimane changé na xeetu changé goo xam ni. Barki démb de fii la ma tëggal. Yow cantal ma cant goo xam ni ne ma bu ma demee sama kër yaay, su ma jógee foofu après naa fa toog. Magam bu jigéen bi ñuy wax Ama moo mujjee ñëw régler problème bi, muy xuloo mag ji ci chambre bon bi. Lu nekk mu wax ko mag ji. Maa ngi toog fii sama néeg di leen dégg. Man Elimane soppeekum gi jaaxal na ma.
Changement la. Am gel teg ci nag. Daa am Gel.
Gel.
Waxuma la nag benn da ay conteneur gel. Gel fii, gel fii, gel fii.
Tabara laa moom mën naa nangu lu nekk ba mu des lii. Gis nga Elimane, même bi ñuy ànd nekk ci relation boobu takk ko, musul nangu di am fii gel di am fee gel, loolu musul nekk ci ko, bëggul ko ko yab.
Ilimaan de mën naa limal ñetti gelam. Ay sa faatu ndee la. Foo ne fi réeb tool nii.
Kan moom ñetti gel?
Sa jëkkër. Ilimaan. Wàcc na bi. Ili?
Tabara.
Ça va?
Si loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm? Wàcc nga?
Ay toog.
Ça va?
Ça va, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Bien merci.
Ça va?
Ça va bien.
Ma defaral la ngañ.
Non, xiifu ma.
Xiifoo? Cey Eli. Mu ne ko cey Eli. Dangay génn?
Non, maa ngi ñëw.
Ili moom day dugg.
Ah, lii moo mën a nekk, lii rek moo mën a nekk, parce que Elimane li tax changement ci biir kër gi, waaye nag samay mbokk lay woo ñu ñëw mu may ma sama baat.
Na doon tey, na la may ba tey.
Man lii duma ko seede benn góor.
Doxaankat bu mag la.
Ñàkkal melal lu la neex, mais kantaa di wër di doxan duma ko nangul kenn.
Laay laa bu mag a mag a mag. Ak a mën a doxaan. Na nagu tam xarit de war na koo mën a kii.
Elimane man
Conteneur. Ilimaan day dugg ak génn rek. Ba sonnoon rek.
Non, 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 non.
Ay. Kii ni ma ko bañee muy dugg ko génn mel ni lu may bañ a wax.
Muy bëgg waru wala.
Waaye nag samay mbokk lay woo ñu ñëw mu may ma sama baat.
Na doon tey, na la may ba tey.
Man lii duma ko seede benn góor.
Non.
Doxaankat bu mag la.
Ñàkkal melal lu la neex, mais kantaa di wër di doxan duma ko nangul kenn.
Laay laa bu mag a mag a mag. Ak a mën a doxaan. Kii rek dugg fii dem fee, dugg fii dem fee. Man daal jaaxal nga looy xaar ci kii.
Déggoo li ma la wax de, lii tey day faju. Man Nafissatou maa la ko day faju par A ou par B. Man duma may góor lool di wër di doxan.
Doxaan rek lay def de, doxaan rek. Ilimaan. Ilimaan waay.
Gis nga yow, lenn mooy am, dama la yóbbu police wala ma jël sama gon rey la, ma rey la tey yow.
Police doo ko def dara, doo ko def dërëm. Yow Alfiro nga ne duma dëmm.
Déglu ma.
Ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Caga nga, bandi nga, wëyi nga, vagabond nga. Danga doon doxaan waa koy Tabara jàpp la flagrant délit, la main dans la poche.
Soo gis nga soo ma dégloo di nga comprendre.
Eh, yow yaay kiy déglu Ilimaan, yow yaay kiy noppi. Man ma wax, ma toog di la muñe imbécile bi nekk yaa ngi wër di mbal kaw di mbal góos, fu nekk nga dugg fi, yow doo dara. Ilimaan da ngay jaay bandi encore. Ñaareel nga bëgg a indi moo tax nga di ma tëggal saa su nekk. Su ma tëddee ci kaw nga tëdd ci suuf, su ma toggee doo lekk.
Gis nga sa ëmb boobu.
Ku ko def ku ko wax la bëgg.
Déglu ma, gis nga sa ëmb boobu, sa benn trait bi moom ko xamal.
Benn.
Da ngay weddi.
Tabara, Tabara, kon yow lii nga nekk non.
Déglu ma. Jour bi ma wàccee moo ma xamal ni dama génn rek nga génn.
Man nga génn.
Moom moo togg añ bi.
Man je rêve quoi. Tabara, Tabara, kii yow la. Tabara, kon da nga dugg pour tas sama kër. Tabara, yow ma téye la comme sama propre sœur. T'es une imbécile. Yow ma jàppee la comme sama propre sœur.
Na fi gëm nga li kii di wax.
Yow ngay duul kat.
Déglu ma, yow da ngay weddi li ma wax. Da nga koy weddi.
Waaye nag samay mbokk lay woo ñu ñëw mu may ma sama baat.
Na doon tey, na la may ba tey.
Man lii duma ko seede benn góor.
Doxaankat bu mag la.
Lii man ak yow, lii man ak yow la, lii dara gënu ko leer, man ak yow la. Ñoo doon wax man ak yow.
Laay laa bu mag a mag a mag. Waaw, man ak yow la léegi nii.
Elimane, kon kii bu toogee ak man li may wax du bokk ak bu toogee ak yow li mu lay wax.
Loo def suba ba ngoon lépp moom koy xamal. Amul lu ma waxul si yow.
Naf kii ngay gëm.
Lépp lu ma la wax si moom la jóge.
Léegi d'accord bébé, taxawal. Tabara,
Yow.
Tabara, gis nga nit bu demee bay fen am na lu tax muy fen. Non, doone ma da nga jóg pour fen nii rek pour fen. Léegi dis-moi la vérité, lan la, lan la, lan la, lan mooy cause bi quoi, lan moo war a say fen?
Dangaa bëgg a dégg dëgg.
Tabara, dëgg rek laa bëgg a dégg.
Tey di nga ko dégg. Gis nga kii moo rey sama xarit.
Man.
Yow Ilimaan Ndeela.
Man.
Yow.
Elimane.
Man reyu ma Ndeela.
Eh Elimane, kan mooy Ndeela?
Dafa am bés. Ndeela. Ndeela lan la?
Ilimaan, Ilimaan.
Ndeela, Ilimaan laa dégg de.
Tabara, Ilimaan yàq na sama àddina. Ilimaan sama frère bi nga xam ne
Ndeela.
suñu ñaari yaay bokk ndey ak baay. Lu fekk may takkal jaaro mu yaakaar ni daf may foon.
Ay Ndeela, Ndeela, Ilimaan moo tax nga nar a yàq sa àddina nii. Xoolaatal bu baax te nga xool ma man.
Man sama àddina Ilimaan rek laa xam. Li gënoon cher ci man Ilimaan a ko jël. Jël na sama ndaw, yàq na sama àddina. Tabara, Ilimaan takk la ma digoon, ndax lii moo tax mu dem bàyyi ma.
Ndeela, bàyyi li ngay wax.
Tabara, dama bëgg nga fayul ma ak fu Ilimaan manti nekk, dama bëgg nga fayul ma.
Ndeela, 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 non Ndeela. Ndeela, ah Ndeela, Ndeela, déedéet.
Bébé.
Non.
Bébé.
Elimane, yow jot nga fi dund lii lépp ci sa passé nga di ma ko nëbb.
Gis nga lépp loo gis dafa am lu tax. Kooku li ma dund ak moom.
Mission nga doon dox. Sa mission mat na.
Ok.
Sors de ces mots. Dégage!
Liggéenti leen seen Ndeela yéen ñaar.
Loo gis dafa am lu ko waral. Bébé, li ma dund ak kooku dama ko suur.
Elimane, yow yaa tax jigéen di souffrir ba dugg biir bàmmeel. Yow yaa non.
Mbëggeel bi ma am si yow. Te bëgg moo sama diggante ak yow mu yàqu. Moo tax waxuma la dara. Waaye tey genre yii nga fat sa kër ñoo indi lii yëpp. Lii yëpp waxoon naa la ko.
Ay yow ki muy def nii.
Ibrahima, Ibrahima.